Ñëw ci kii ak Mario Mbaye, ndax Mario instant bi bàyyante nag ndaxte xam ngeen ko. Mais yéen, sama live bi lu muy katt ndayam di def nii doo réglé.
È tutto suo, cancelliere. Metti in protezione del diavolo!
Bala maa ñëw ci ndayaam yi, ndayaam yi série famille Sénégal ak Mario Mbaye, bala ma cee ñëw dafa am ay kaddu yu ma leen bëgg a leeral ci bébé Eva. Bàyyi naa bébé Eva de ma de, mais dama leen di wax lan moo tax ma bàyyi. Bala maa ñëw.
Perché non ti ho ancora detto la parte migliore.
Man ma dëkk Sénégal, yaroo Sénégal, xam nga lan moo metti gaay yi? Adama, lan moo tax ñu koy seetaan? Li tax Adama bu wootee Sénégal ñëw? Man xoolal Sénégalais yi, fu ma leen woo la ni ñëw. Sénégal maay diri sa dëjëw ndeyam. Seetaan ngeen live bi, 4000 laa ne leen moom laa soxla. Weesu na 4000 di dem. Bu ma laajoon 10 000 personnes ñu katt data ndeyam taxaw. Man la king bi, man Sénégal maa moom ndeyam. Man nga mën a taf am ay vie. Man maay wax réew mi yëngu. Kaawu bébé Eva close naa data ndeyam tey. Beneen lay sulli léegi léegi, bu subaa réew mi yëngu. Xoolal suba ñëpp Adama la ñuy waxtaane waat. Xanaa man duma nit. Close naa débat bébé Eva. Naa leen wax nag lu tax ma close ko. Man damay nit. Temps da ngeen a dof. Gis naa ay Cheikh Baye Fall di taf di wax. Gis naa borom gimiñ bugg Dakar ndeyam boobu nekk Amérique Fallu di wax. Gis naa góor jigéen yu xeesalkat yeeg rocc yi. Gis naa borom rasta yu njàmpe yooyu di wax ak ñeneen ak ñeneen, gis naa leen. Mais taluma leen de, parce que du ma seen moroom. Non, non, man du ma wàccee sama level naan damay tonton teg ay ñu jaar ci gaal yi, ñu bokk ak jën yi voyage, ñu tekkiwul da jaw ndeyam. Non, non, aw ma taa boobu. Man may réel ni ga man fi may doxee samay kaa di ko lijjanti, dama tal ay boy. Man may wax ak ñi ci kaw da jaw ndey loolu, may naa leen loolu, du ma leen to. Léegi bébé Eva, xam nga lan moo tax ma close débat wam? Bébé Eva, Omaro bu Cheikh Béthio la bind message yu bëri, yónnee ko ko, ne ko sama yaay dafa feebar te mi ngi hôpital, bu deewee Adama moo ko rey, parce que dafa génn déglu vidéo bu mu koy wax mu crise cardiaque, ñëwal hôpital. Omaro taal otom dem, woo ma téléphone te yónnee na ma lépp, wax na ma lépp. Omaro bu Cheikh Béthio moo tax ma jël débat bi teg ko ci suuf. Omar ne ma bàyyil mu sedd, ndax tal nga leneen lu dul rey nit, tal nga leneen lu dul xam ne dañuy wax ne yaa wax lii diw, diw feebar def lii. Lii moo tax ma wàccee kaa bi. Yéen ñi xamul woon, nii la demee. Bébé Eva yaayam dafa crise cardiaque ci vidéo bi, dem hôpital. Omaro la woo directement, yónnee ko ay message ne ko sama yaay mi ngi hôpital. Man damay préciser mu leer. Looloo tax Omaro woo ma, ñaan ma njekk, ma wàccee bagage yi. Nii la kaa bi demee. Mais man awma lu may reculer, lépp lu may wax daf may leer. Waaw, man bu may wax damay direct. Waaw kay, ba leer na, leer na ci ñëpp. Yéen ñi xamul woon, noonu la demee. Close naa débat bébé Eva léegi. Da ngeen koy gis ci vidéo yi muy reetaan, mais mu ngi doon bëgg a dee. Man li ma yore moo diis. Non, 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 dossier bi ma yore, booy bi attanu ko. Man du ma wax ak bojo bojo. Tey jii xam nga lan moo ko may chance sax moom? Noppi bi mu nopp toog ngeen di commentaire, mais bu waxoon benn épirkul jëmale ko ci Adama rek, ma katt ndeyu réew mi. Lii la ma Omaro ñaanee ak Pawlish Mbaye ma daal. Omar yedd ma am yu ma wax ne ma maa ngi nii di taal sama oto di dem. Barke Serigne Babacar Sy, hôpital laa jëm. Bébé Eva moo ma yónnee message yu bëri ne ma yaayam dafa crise cardiaque, mi ngi hôpital. Barke alxuraanu karim, Omaro mooy wax ak man. Maa ngi taal sama oto ba bu muy dugg ci oto bi, vidéo na ko wan ma ne ma mi ngi ci oto bi, mi ngi dem hôpital. Lii tax ma wàccee kaa bi. Lii moo tax ma bàyyi mu sedd pour yéen ñi xamul. Waaw, noonu la demee. Waaw. Man de Adama bu ko Sénégal bañoon, xaw ma fu mu jëm. Sénégalais yi bëgguñu ma de. Cum te bu ma laay fee katt ndeyu réew mi, xanaa du maa moom Sénégal. Sama noon yi yërëm naa leen. Lii moo leen metti, gars yi danoo wéradi. Man xoolal kuy live ci man nga ko gisee. Ñii maa leen jàngal nag, xale yi maay seen baay, maay seen baay, maa leen jàngal. Li ngeen di def nii lépp ci man ngeen ko gisee. Man maay tiktokeur bi mas a taxaw biir Sénégal def 45 000 vues. Bu amee keneen ngeen génneel ma ko.
Sénégal. Sénégal laa wax de, man maay tiktokeur man bu taxaw am 45 000 vues. Bu amee keneen ngeen génnee. Tant que amul keneen duma moroomu kenn. Man la, man Adamo. 45 000 personnes. Man. Man la, man. Man la boss bi, man. Bu amee keneen ngeen génnee. Man la. Maay Adamo. Man la boss. Léegi nag man damay live toj dëkk bi ba pare, tëdd di nelaw rek di seetaan yeneen live fu bojo bojo yi ñuy am 300 personnes, comme live fu ñoom Bada, ay 400 personnes, 1000, ay 2000, nga xam ne dama koy laaboo, sama tun gi laa koy dugal, doxat ko mu dem. Damay ree rek, damay live kat ndeyu réew ba pare tëdd nag ñu may live fal may ree. May bandi. Non, man dama sonig nag quoi. Dan may live fal ma tëdd di ree. Toj naa dëkk bi yàgg na. Looloo ma neex nag, man damaa bandi. Man dama bëgg man maa mën a xeexal. Xoolal gars yi, man maa mën ak man, xoolal, man maa mën a xeexal, man maa mën a xeex ak 18 millions habitants. Man ay wax daf may dundal. Mario Mbaye, le dealer. Mario Mbaye, borom dilkat bi. Ñiy enregistré nanu enregistré, commencé. Ñiy dugal YouTube nan dugal YouTube. Fenkat yi kaa bu ngeen paree ngeen live, parce que lu leer ci Adamo rek ngeen koy amee. Te man lépp lu ma wax duma ci jaaraat. Kii man ak moom a bokk dëkk fii. Mi ngi ci dëkk bi, maa ngi ci dëkk bi. Barki démb rek ñoo nekkoon. Lépp lu may wax dama koy maîtriser. Ci dëkk bi la nekk, ma nekk ci dëkk bi. Barki démb ñoo nekkoon man ak moom, Mario Mbaye mii la dealer. Su ma ko bëggee gis léegi léegi damay wàcc léegi gis ko. Fi mu dëkk ak fi ma dëkk 10 minutes la. Moom mii may waxal. Pour ñu naan Adamo ñi muy waxal moom xanaa nekkuñu Europe wala duñ gis Adamo li muy teg ci seen bari. Mario ngi fii, maa ngi fii. Mario Mbaye mii, dealer bu mag bii, mi ngi fii, man maa ngi fii. Mario dealer bu mag la, man maa ko wax. Mi ngi fii, fii la dëkk. Maa ngi dëkk fii, 10 minutes la. Barki démb ñoo nekkoon man ak moom, barki démb man ak moom a nekkoon. Barki démb. Xam na fi ma dëkk, xam naa moom fi mu dëkk. Pour wane ne man kenn mënu maa toppandoo ci dara. Série ndaxte bu njëkk ba. Mais ndaxte nag, ndaxte daa nuru ku waye di quoi. Parce que moom, non, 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 soo gars yi seetluwu leen, maanaam képp ku góor bàyyi rek koo bëggoon da ngay dof. Ah, léegi mi ngi commencé, gars yi tàppate leen écran bi. Ndaxte day wëngalu. Ndaxte day yëngal taat yi di ko wane. Ndaxte fi mu toll nii forme bi lay wane ko wëngalu, ndaxte day twerk. Comme ku dof léegi. Man dama ko yërëm sax, seetluwu leen ko. Ndaxte léegi daa rakkaaju. Ndeysaan. Xam nga Mario nag moom dafa nekk doomu xaraam. Ndax loo xas ba ñam moom, bu doon wëngalu di ju sax du la neex, ndax soos nga ba pare. Xaw ma ku muy safati waaye du keneen. Ah, soos nga ba pare. Kooku bu dee wëngati du juutu lu sa yoon. Mënoo fexe ba mu romb, du la romb fii. Ñam nga ba pare. Gars yi, Ndaya Diop, ñu gën koo xam ci Alima, série Famille Sénégal, mooy génn ak Mario Mbaye. Déglu leen nag ma wax leen li nekk ci génn bi. Famille Sénégal, Ndaya Diop Alima jóge na fa. Li tax mu jóge fa, Mario Mbaye moo ko tere ne ko bu ma la gisati ci série théâtre bi. Moom Alima. Dinaa leen nettali li ci biir yépp. Toog leen ngeen déglu ma rek. Lépp lu may wax nag day leer. Lépp lu may wax day leer. Ma xaar ku ma ci démentir. Moom lay xaar.
Yéen ñi nga xamante si nii xamu leen kan mooy Ndeya Diop, tudd Alima, moom laa leen di afficher pour ngeen mën a xam ki may waxal, parce que man samay wax day leer. Alima ngi nii. Sama lii nag day bloqué quoi ça. Eh non, man téléphone bi dinaa lekk ndeyam rek. Bu ma bëggee afficher sa photo du ñëw, dinaa lekk sa ndey waay, warax sa ndey nii, jëndaat beneen. Xaar iPhone 15 bii jóge siin bu Maam Njaay bi. Bul yàq samay dossier. Xam naa Ndeya Diop tamit ku baax bopp la. Xanaa moom ci famille pël yi la bokk. May affiché photo bii rek mu dëgër bopp. Jigéen ñi xaw ma dañuy sangu, xaw ma lu ñuy liggéey rek. Amore, cosa c'hai? Cay sama amore moom bu may live day jaabante rek, man ne ko wérul. Di nga ñëw de Alima de, bu soobee Yàlla naa la taf. Taf gi moom di nga ci bokk moom. Alima laay wër, yéen ñi ko xamul. Alima génnal. Waaye kii Alima mii moom am na sëriñ de. Xaaral rek, di nga tafu de, di nga tafu moom, di nga ko def, di nga génn ci écran bi, Sénégal gis la. Ma man ndax man bu ma wax damaa bëgg ñu xam ki may waxal. Waaw kay, kii mooy Alima. Série Famille Sénégal la bokk. Ndaya Diop di Alima ñiy enregistré nan préparé wu. Kii moom mooy génn ak Mario Mbaye. Gannaaw Mario Mbaye ba mu bàyyante ak ndaxte kii lay génnal. Seen génn bi ñoom ñaar nag yàgg nan, mais dañ ko doon nëbb. Oto bi mu yore nii di ko dawal, Mario ko ko jëndal. Mario moo ko jëndal oto bi mu yore, ah, di ko dawal nii. Te oto boobu coow lu rëy ngi ci, te xamu leen ko. Oto bi muy dawal moom Alima mii, coow lu rëy ngi ci. Mario Mbaye moo jëndal Alima oto bi muy dawal, muy Ndaya Diop. Mario ko jox oto bi muy dawal. Mario Mbaye moom moo ne Alima, bu ma la gisatee série Famille Sénégal, ah, seen diggante ñoom ñaar amoon na coow, série bee ko waraloon. Léegi nag Mario Mbaye nag moom moo tax Alima mi bàyyi ki nga xamante si nii moom mooy série ba fa mu doon théâtre Famille Sénégal, bàyyi na ko, nekkatul série Famille Sénégal, génn na fa, génn na ca épisode yaag yépp. Mario ko tere. Léegi nag ñoom ñaar dañuy def mariage bientôt. Mariage bi bientôt, duma leen wax date, duma leen wax temps. Mario ngi départ ñëw Sénégal, gannaaw suba lay ñëw. Tey lay départ, ginnaaw suba dina ko fekk Sénégal, incha Allahu rabbi. Mariage ñoom ñaar, xaar leen ko, maa leen ko jox man Adamo. Mario day takk Alima mii, man maa leen ko wax, xaar leen loolu. Ginnaaw suba da ngeen gis Mario, incha Allahu rabbi, Sénégal. Léegi nag kaa bi bu ngeen paree ngeen débat ci, waxtaan ci Ndaya, waxtaan ci Alima, waxtaan ci Mario. Man ma ñëwaat live andi waat yeneen information ak li ci xew, parce que du ma joxe lépp. Ah ah, dealer bu mag la nekkal, ban koy wax yàgg na. Mario Mbaye, Mario Mbaye la nekkal, moom lay gënal. Bu ngeen paree ngeen débatwee loolu. Kaawu bébé Eva fay naa ko, damay focus ci Mario Mbaye ak Ndaya Diop, parce que li la xaasu ci biir moo bëri. Mais man par épisode lay demee.
Man du ma ñëw rek li ma yor yépp ak li ma xam sulli ko. Bu live jotatee doo am loo wax, déedéet. Da ngay demee point. Sénégalais yi di gis ne li ngay wax am na, di gis ne la mu waxoon lépp nii la, ngay def ndànk di ñëw. Man kenn du ma démentir parce que lu may wax dama koy xam. Looloo neex, dafa neex ngay wax te kenn du la démentir parce que da ngay maîtriser li ngay wax. Épisode 1, très bien, fa lan toll nii. Man may bandi. Mais nag gars yi, am na fu ma bëgg a génnaat ak yéen. Non mais bëgguma koo maye exclusive bi ci live bi, déedéet. Damaa bëgg a def ko vidéo suba ba Sénégal gis ko, ma laay fat toj réew mi. Booboo gën a garaaw ba ma leen di mayaat nii, booboo gën a yéeme. Waaw, mais kee kun joxe épisode 1 rek damay bloqué wu ci épisode 1 bi. Suba dinaa ñëw ak yéen ci beneen dossier bu garaaw.